La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Xanaa Cheikh Modou Moussa dafa mel ne moom li jaroon wax lépp wax na ko.
Ñu ne nga yokkoo.
Baax na noonu, baax na noonu.
Mu ne baax na ni, bisimilah.
Dafa mel ne li jaroon na wax lépp Cheikh Modou Moussa wax na ko. Xanaa dañuy jëfe ndigal rek ni ko Serigne Cheikh Fall Assou Ndiaye wax. Ñuy sant bu baax a baax ni ko Cheikh Moussa waxee rek si turu jëwriñu Cheikh Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Si bëccëg rek ñëw na fi Cheikh Amadou Bassir, Serigne Amdi ñëw na fi wax ne liggéey bi kat fasul yéene poussière bii nga xam ne moo fi jollee mu bañ koo mëq. Mu taxoon mu ne faw dana ñëw ba poussière bi dugg ko, dugg ab dënnam, mu soog a delluwaat. Waaye ñëw fi nag gis murid yi nga xam ne ñoo wuy si woote bii nga xam ne Sëñ Tuubaa woote na ko, te nga xam ne kenn doyu leen si loolu Cheikh Ibrahima Fall. Ñëw fii si ndigalu Sëñ Tuubaa, defal ko, defal Sëñ Tuubaa li mu bëgg si bërëb bii. Mu ñëw nag fas yéene bokk si murid yooyu yi nga xam ne ñoo ko jëf, te moom moo joxe ndigal li wala si moom la ndigal li jaar. Kon loolu ab soññ la si nun taalibe yi, nu siy sant bu baax a baax. Xanaa di jottali rek cant sëriñ bi, di ko seereel Cheikh Modou Bassir, ndax lii ñuy wax Cheikh Modou Bassir, Cheikh Mountakha, Cheikh Modou Moussa wax na ko, waaye li ñuy wax Cheikh Moussa ak njabootu Cheikh Fall gi, loola sëriñ bi mooy kàddu yi nga xam ne moom laay fas yéene jottali, te di ko seereel Cheikh Modou Bassir mi nga xam ne moo fi ñëw si turu Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi nee na mi ngi lay seereel yow Cheikh Modou Bassir, ñu njabootu Cheikh Fall gii, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi lay seereel ni amul lenn ndigal lu mas a rot fi moom jóge si Sëriñ Touba, te ñoom ànduñu ko moom ba na ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko noonu. Muy seere ni ñëpp teew nañ fi, njaboot gépp ñëw nañ, ñëwin woo xam ne yéene lañ ñëwee ak pas-pas ak yitte. La sëriñ bi waxoon ne lépp lu Sëriñ Touba digle, bu ko digalee kër Cheikh Fall lay Cheikh Fall dina ko def na ko Sëriñ Touba bëggee. Loolu yi nag tey jii rek feddaliwaat na ko fii, wax ne moom ak njabootu Cheikh Fall gi dara andiwu leen fi, dara bàyyiwu leen fi lu dul jëfe ndigale Sëñ Touba yi rek. Li Sëñ Touba bëgg faaw day am, te ñoom bokk nañ ñi nga xam ne ñoo koy amal. Kon sëñ baa ngi seeral Cheikh Modou Bassir cant gu mu sant njabootu Cheikh Fall, di sàkk fi moom it tawfeex gii leen Sëñ Touba defal ak Cheikh Ibrahima Fall, si booloo gii nu booloo àndandoo am genn bëgg, genn pas-pas muy sëriñ bi. Sëriñ bi doon leen a dëgëral, sëriñ bi doon leen a kattanal ba ñu jekk ko nu ñu ko bëggee, waxtu wu ndigal rotee ñu mën koo jëfe na ko sëriñ bi bëggee. Cheikh Moussa wax na ay cant diggante sëriñ bi ak njaboot, waaye sëriñ am ni nee na mi ngi sant mbooleem koo xamante ni kii def nga sa yitte si jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa li nga xam ne jaar na fi moom. Mi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla sama borom defal la tawfiix. Te taalibe yi na seen xel yépp dal, na seen xol yépp sedd, ndax ngërëm rek la ñuy sàkku te am nañ ko, am nañ ko si ki nu doon liggéeyloo. Cheikh Modou Bassir mooy gërëm sëriñ Amdi, waaye sëriñ Amdi nun moo ñuy gërëm. Sëriñ bi nag jottali ngërëmam, jottali na ngërëmam si mboolem taalibe yi. Mi ngi leen di ñaanal tawfiix, di sant bu baax ñi nga leen booleeloon Cheikh Modou Bassir, wala ñi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo la boole woon ak ñoom, ñu jaar fi yow ñëw si liggéey bii am si ab taxawaay. Sëriñ Youssou Diop a ngi toog waa Hizbut Tarqiyyah, Cheikh Modou Mountakha moo leen santoon bis bu ne ñu togg ay ñam yu mel na mu war a mel ñu andi ko fi. Waxtu wu ñu ñëwee jébbal nañ ko Cheikh Moustapha, mu tasaare ko si murit yi, kenn xiifu fi, kenn maru fi. Cheikh Abdou Lahad Kam yi nga xam ne moom la sëriñ bi jox dëkk bi, moom it ndigal la ko sëriñ bi joxoon ne ko lu di jumtuwaay te mu jàppandi la, na nga ko teg si loxol Cheikh Fall si liggéey bii ma leen sant. Moom it taxawaay bu mu si war a am, am na ko ba mu mat sëkk.
Loolu man ñi dama see mat seere. Li si des nag Cheikh Moustapha wax na ko. Kon nag li nga xam ne moo si dolliku mooy Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Fallilou jiite Touba sa kanam. Keroog bi ndigal li jibee, Cheikh Modou Moustapha mii moom la Serigne bi joxoon ndigal loolu, ñu yëgal ko ko. Waaye sa ba nu koy tàmbali dafa ne mboolem luy jumtuwaay bu nekk si Touba si kanam, bis bu ne nañuy xëy ba liggéey bi àgg. Noonee nag lañu ko defee, dara desut. Mboolem pelle mécanique yi ba si caterpillar bi nga xam ne moo fi mujj tey di tàllal ngir ñu am ay niveau, tey ji fi la yem. Seen camion yi nga xam ne camion benn te bu ñu fi ñëwee musuñu maa laaj gasoil bu nu def si seen oto yi. Ñaari yoon rek laa jox chauffeur yi gasoil te laaju ñu ma ko, maa leen ko jox sama teew bakkan. Waaye bu ñuy ñëw, Cheikh Amadou Bassir da leen di duyal gasoil ba nu fees, ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi ba ngoon, ñu dellu di déglu ndigal. Kon ñooñu laa doon seere. Ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre te nga boole woon ma ak ñoom keroog ba ñuy wëri bare bii, sëriñ bi daf maa boole woon ak commissaire Thioban, mu teewal fi commissaire Sène, ñu ànd wër bare bi ba mu àgg. Keroog ba nu may won liñ fi war a dindi, maag ñoom ñoo ànd. Keroog sëriñ bi jox leen ndigalul ñu ànd ak ñun si liggéey bi. Waaye ñoom dañ see def ndax am na seenu liggéey fi mu war a yem, waaye danoo def ba def lu jéggi la nga xam ne fa lañ war a yem ci yéene ju ñu am ak pas-pas ak yitte ju ñu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, xam ne benn liggéey gënu koo mat. Kaalaama naa leen nag sëriñ Amdi Fall bi mu ñëwee si suba, nee naa ko ñii de sëriñ bi ñaanal leen, ndax ñu taxaw temm lañ ngir bëggu sëriñ bi am, te bëggu sëriñ bi sunu tawféex la ñun taalibe yëpp, ndax sunu tawféex mu ngi si jëfe ndigali sëriñ bi, dabu béggug sëriñ bi. Loolu rek mooy sunu tawféex, ndax moo nu fi indi, bàyyi nu fi. Ku joxe sa bopp moomatoo ko. Te nun sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne nun murit sunu topp Yàlla ak sunu jaamu Yàlla lépp dellu na si liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Wax ne Sëriñ Tuubaa la ñu jaayanteel, te Sëriñ Tuubaa mi nu jaayanteel, ku jaayanteel moom jaayanteel ak Rasulullahi, te ku jaayanteel Rasulullahi jaayanteel ak Yàlla sunu borom. Kon noonu foofee rek nag fas yéene dooni taalibe rek, di déglu ndigalu sëriñ bi rek, dara indiwuñ fi bàyyiwuñ lu dul ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Di ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall, ci doole Cheikh Fall, ci doole njabootam bu baax gi Cheikh Moussa doon lim, Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Lépp lu mu naan yàlla ko suñu borom àggal, suñu borom kattanal ko. Di la ñaanal yow Cheikh Modou Bassir, li la Serigne Saliou di wax saa su ne, waxtu woo teewee ci kanamu njaboot gi rek da nga leen a indil ndigal mbaa nga indil leen ak cant. Loolu dong nag noonu moom la ñu sàkku. Kon na la leer ni murid yëpp a ngi lay ñaanal. Waxoon naa la ko bëkki dem, murid yëpp a ngi lay ñaanal. Sa taxawaay yàlla na sax dakk, yàlla na saa borom defal la fan gudd ko wér, sa wér gi yàlla na doon aw doj. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp a ngi la koy ñaanal. Waaw, li sëriñ bi bëgg si yow lépp na ko am, waaye yow li nga bëgg sëriñ bi lépp mu ngi ñaan nga am ko, barke maam Cheikh.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.